أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بالنظرة تأتي لنا بالظفر. Bu ne waskuru tudd leen laa Yàlla bi takbiiri te mooy ngeen kabaar indarami jamraati sa jamono sànni jamra de. Waaw, tudd leen Yàlla fi ayaamin ci ay fan maadudaati ne de yeñ lim ayaamu tashriq mooy fani tashriq ya asalaasa yi rek ñett rek laa wax de. Tudd leen Yàlla bu ngeen sànni jamra ca Minan. Waaye ayaamu tashriq yi nga xam ne ni mooy ñetti fan yu topp ci tabaski, yooyu mooy ayaamu tashriq, yooyu tudd leen ci Yàlla rek laa wax de. Ayaamu maadudaat yi kon mooy ñetti fan yi tabaski yi, tudd leen ci Yàlla rek laa wax de. Fa man taajala ku yàkkamti naa mooy istaajala yàkkamti naa bin nafari ci foñ mi minan jógee minan fi yawmayni ci ñaari bisi fi saani ayaami tashriqi ci ñaari fan ayaamu tashriqi, tuddee nañ ko ayaamu tashriq ndax ci lañu daggati yàpp yi di ko seel rek laa wax de. Waaw, tashriq moo di daggati rek de. Waaw, ku yàkkamti nag ci ñaari fan yi, waaw, ba'da rami jimaar yi gannaaw bu mu sànnee jamraam falaa isma déet bàkkaar yi di ko war bi temps ji di ci yàkkamti googu man taaxara ka yéexe na bihaa ci minan hatta baata bam fanaan leelata saari si guddi ñetteel gi warama mu sànni jimaaroo jamram yi falaa isma déet bàkkaar yi di ko war bi zaalika ci loolu. Ay lu ma ci namum ñoom mu xeeroon luñ tànnaloo lañ fi zaalika ci loolu wana fil ismi. Waaw, dàq ak bàkkaar ga nag mooy li man ittaqaa ñeen naka ragal na Yàlla, ittaqaa ragal na laa Yàlla fi hajji ci hajam li andoo ndax ki haj te ragal Yàlla alxaaju mooy aji haj fi haqiqati ci dëgg-dëgg rek laa wax de. Ayaamu maadudaat ak ayaamu maalumaat bokkuñ di la Shaafi nag wuute na ceeg Malik ndax ayaamu maadudaat mooy ñetti fani tabaski yi, tabaski bi su tabaski bi ak ñaari fan yi sa topp mooy ayaamu maadudaat ndax mooy fan yiñ konte. Waa dégg nga ngir rey ci tabaski rek laa wax de. Dégg nga, ayaamu maalumaat nag fan yiñ xam mooy fan yiñ xam di ci sànni jamra, kooku mooy ñetti fan yi topp ci tabaski bi. Tabaski bi tabaski bi bokkut ci ñetti fan yi topp ci tabaski bi mooy ayaamu maalumaat, mooy ayaamu tashriqit fan yi ñuy waaw seel yàpp ya rek laa wax de. Su ko defee nag Shaafi layam dëgër na lool nag, moom nee na ayaamu mahdudaat dégg nga dem na ba ci dugalaal na ñeenti fan yi ñetti fan yi topp ci tabaski bi. Moo tax moom tabaski ci moom ñeenti fan la, tabaski ci ngiram Shaafi ñeenti fan la, ndax bisu tabaski bi bu jàllee ñetti fan yi ci topp yëpp ci ayaamu mahdudaat la bokk de, mooy fan yuñ konte ngir rey. Ah, boo xoolee na alquran ni waxee niru na loolu, ndax alquran nee na daf tudd leen Yàlla ci ayaamul mahdudaat fan yuñ lim ya, fan yuñ lim ya ba mu koy wax nag daf ne ku yàkkamti sànni jamra ci ñaari fan yi xamul bàkkaar, ku yéexe nag waaw ba sànni ñetteelu fan ba nag kooku it xamul bàkkaar de. Kon boo xoolee ñetti fan yooyu yëpp dafa mel ne alquran ci ayaamu mahdudaat la ko boole, ni alquran waxee daal loolu lay niru. Ñetti fan yi nga xam ne ni ñoo topp tabaski moom lay ajkat yi di sànni jamra, ndax ajkat yi bisu tabaski bi danañ ñëw minan, waaye boobaa jamra aqaba rek la ñuy sànni, waaw mooy jamra jëm mujj ja. Su ko defee nag buñ tabaskee ba suba ga danañ sànni waat, waaw ñetti jamra yëpp danañ ko sànni de. Su ko defee fanaanaat ñaareelu fanu tabaski ba wala ñetteelu fanu tabaski ba ñu sànniwaat. Su ko defee nag alxuraan nee na ku sànni si ñetteelu fanu tabaski bi daal di ñibbi, waaw balaa jant bi di soo amoo benn bàkkaar rek de. Boo fa fanaanee it waaw wala nga toog ba jant bi soo, ndax bu jant bi sooyee moom si ñetteelu fan gi foo nga fanaan fa ñeenteel ba, soo fa fanaanee nag ba si ñeenteel ba nga sànniwaat, waaw amoo benn bàkkaar de, loolu lay wax noonu. Su ko defee nag boo xoolee moom ñetti fan yooyu dafa mel ni ci ayaamu maadudaat la ko boole, te ayaamu maadudaat nag mooy fan yi ñu war a rend rek laa wax de. Moo tax Saafi ci ngiram tabaski ñeenti fan la, ñeenti fan yëpp mën ngaa tabaski, buñ tabaskee daal bisu tabaski bi ak ñetti fan yi si topp mën ngaa tabaski de. Su ko defee ayaamu maadudaat mooy ñetti fan yi tabaski, waaw ñeenteeli fan bi bokkul ci de. Ayaamu maalumaat nag mooy fan yi xam ngi sànni si jamra.
Te mooy ñetti fan yu topp waaw ci tabaski bi, bisu tabaski bi bokku ci, waaye ñetti fan yi ci topp rek la laa wax de. Alquran nag na ngeen tudd Yàlla ci ayaamu maadudaat, fan yañ lim ya. Moo tax yow mi xajut sax bëgg nañ boo jullee tabaski ba pare tusubaar googu ci topp nga commencé sa, dégg nga, ba ñeenteelu fan tabaski bi boo jullee suba ba pare nga door a ba julli goo julli rek ci farata nga kabaar, boo waxee allahu akbar ñetti yoon rek baax na laa wax de. Kon bisu tabaski bi boo jullee tusubaar na nga kabaar, tàkkusaan noonu, timis noonu, gaye noonu. Bisu ñaareel bi julli juróom yëpp, julli goo julli kabaaral, farata la ñuy wax nag. Bisu ñetteel bi julli juróom yëpp, julli goo julli kabaaral. Bisu ñeenteel bi nag moo mujj ci fan yi ajkat yi di sànni jamra ca Minan, boo jullee suba kabaar daal di dagg. Moom la alquran wax na ngeen kabaaral Yàlla ci ayaamu maadudaat. Ñe nekk mi ne it bu ñuy sànni jamra, jamra duñ sànni rek danañ wax allahu akbar de. Dégg nga, buur ne yéen ajkat yi ku ci sànni ñaari fan yu topp ci tabaski bi daal di ñibbi amul bakkaar. Ku fanaan nag sànni ñetti fan yu topp ci tabaski bi daal di ñibbi, xaj ga jeex, kooku amul bakkaar de. Waaye ki amul bakkaar mooy ki ragal Yàlla. Amma kay xaj ngeen gis seen moom kooku am na bakkaar rek, ndax kooku xajut. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, wala moo xam leen annakum ne yéen tuhsharuna def nañ leen pang yi lay jëm ci Yàlla fil aaxirati ci àlaaxira, fa yujaazikum mu fay leen bi amaalikum seen i jëf. Na ngeen ragal Yàlla te ngeen xam ne yéen ñëpp danañ leen pang rek laa wax de, jëmee leen ci Yàlla ci àlaaxira, Yàlla fay leen seen jëf de. Yéen ñëpp da ngeen dellu àlaaxira, Yàlla fay leen jëf yi. Zakara tudd na subhaanahu tudd na ma seen wa taala kawe na fi haazihil aaya, ayaat ci lee aaya manasikal hajji, jaamu Yàlla hajj ya de. Wa amara mu digal ne baada jaam yaa ñu timmu ñu matal al hajja haj wa umratu umra ak umra lillaahi ngir Yàlla min duni riyaayin ci lu ngistal wala sumaatin du caagin déggatu. Yàlla sant nañu waaw ñu matal jaamu Yàlla haj, digal jaam yi ñu matal haj ak umra ngir Yàlla, buñ ci ngistal buñ ci déggatu, nañ ko def ngir Yàlla rek de. Ndax haj dafa bëri ngistal, li anna al hajja ndax haj aksarul ibaadaati moo gën a bëri ci jaamu Yàlla yi riyaan ngir ngistal. Moo tax Yàlla naan def leen ko ngir Yàlla. Falaa tajidu doo fekk hajjan aji aj yoon du ñuy gaaral loo ñeel ko xabarun xibaar illaa wa sakara lu may tudd na moom xabaran ab xibaar fil hijaaz yi cam hijaaz moo di Makka ay jës laana ngir kontaan bi aj yi ci ajam. Waxtaan gu xew rek ajkat bi moom ñaareel dana ci dugal Makka. Loolu lépp pour bëgg wane ne rek moom xaji na rek laa wax de, kontaan ci aj googu. Moo tax Yàlla ne bu leen ci dugal ngistal de, def leen ko ngir Yàlla. Fali hada li moo tax qaala Yàlla ne waati moo mata leen ala jaaj wala umrata umra lillaahi ngir Yàlla. Waa mara digal na bil ihsaani ci rafetal, Yàlla digal na ñi rafetal xaj yi. Wa ahsinu inna laa yuhibbul muhsiniina jàngoon nañ ko. Wal ihsaanu rafetal nag ihsaanul abdi mooy rafetal ak jaam bi fi aqwaali ci ay waxam wa afaali ak ay jëfam. Wa ihsaanu ak rafetalam fi niyati ci yéeneem, wa ihsaanu ak rafetalam fi zanni ci njortam de. Rafetal mooy jaam bi rafetal ay waxam ak i jëfam, rafetal yéeneem, rafetal njortom. Baan yuxsina mu rafetal azam na njort bi laay ci Yàlla tabaraka bani wa taala kawana wa bi ibaadi ak si jaamu Yàlla yi de, na njort lu rafet ci Yàlla ak ci jaam yi. Yaqul muy waa rabbu borom bi ala lisaani nabi ci làmmuñ yonentoom, Yàllaa ngi naan ana man inda zanni abdi, maa ngi si njortul sama jaam bi ci man, lu sama jaam njortu ci man rek loolu lay fekk ci man. Moo tax jaam war naa rafetal njortu digganteem ak boromam ne moom soppe bi Yàlla la, lu mën a xew rek Yàlla dana ko jéggal, ak lu mën a xew daal na rafet njort moo gën ñaaw njort de, ndax li nga njort ci Yàlla rek loolu nga fay fekk. Wa yaqulu ma ngi wax rasul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yamutunna bu mu dee ahadukum kenn ci yéen illaa wolu mooy moom yoxsinu mu ngi rafetal billaay ci Yàlla sax na njort. Bu kenn ci yéen dee lu mooy rafet na njort ci Yàlla rek laa wax de. Kon jamono bi ngay dee na nga rafet njort ci Yàlla, xam ne booy dajeeg moom rek waaw génn nga ci jafe-jafe yi, aljana rek nga jëm. Waa mara digal ne baadoo jaamam yi Isa moo buñ matalee hajjoom seen haj an yuksiru ñu bëri min zikrillahi ci tudd Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na ka zikrim comme ñu doon tuddee abaahum seen baaya aw ashadda wala lu gën a tar zikran ci tudd. Digal na jaam yi bu ñu hajee ba pare nañ tudd Yàlla, waaw tudd Yàlla gu raw nañ doon tuddee seen baay wala waaw dégg nga nañ tudd Yàlla tudd Yàlla gu raw loolu de. Ndax bu ñu hajaan ba pare dañ laan tudd seen baay di ko bàkk. Wala hajju haj nag fi zahiri ci lu feeñ xasdul bayti mooy jublu kaaba ga wa daaw manasikil hajji ak joxe jaamu Yàlla haj. Haj mooy lan? Mooy jublu kaaba ga, jaamu Yàlla yi nga xam ne ni moo war ci haj nga def ko. Wala hajjul haqiqi haj dëgg-dëgg nag moom woo moom rajaatu mooy dellu Ila laay jëm ci Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na. Xaj dëgg-dëgg mooy dellu ci Yàlla. Fa man qadaa ko aj zalika al hajj boobu la xaj, waaw, xataa wasala ba mu yeggee leen hadrati ci péeb Yàlla ba, fal yuksir na bëril min zikri laay ci tudd Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na de. Ni nga xamee ne ko aj Kaaba ga bu ñëwee na bëri lu muy tudd Yàlla ci làmmañam. Yow mi nga xam ne nag waaw yaa xaj ba yegg ci péeb Yàlla ba, del bëri looy tudd Yàlla ci sa xaal. Waaw, tabaraka bani moom Yàlla moom wa taala kawe na de. Laa yuhimmu bu mu ko yitteel moom mi xaj ba yegg ci péeb Yàlla ba illa laa lu mooy Yàlla, xataa yazuqa ba mën a mos zikra laay bànneexab tudd Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na. Kon yow aarif bi bu yegg ci pee ba del bëri looy tudd Yàlla, maanaam ci sa yëg-yëg. Waaw, fale azali moo tax xaataba wax na ak alaarifina ñi xam Yàlla na leen fa iza xadentum bu ngeen jeexalee manasikum seeni jaamu Yàlla yi, mooy pee yi ngeen war a jaar yëpp jaar ngeen fa, la ngeen war a dox yëpp xam ngeen ko, bilaa jël xaqiqi te mooy xaj ak dëgg-dëgg gi. Su ko defee nag ràññee ngeen lépp. Waaw, léegi li des mooy faskuru tudd leen ala Yàlla ka zikrikum ni ki seen tudd abaakum seeni baay, na ngeen leen tuddoo seeni baay ba ngeen xale yéen aarifoon yi. Léegi nag bu ngeen xajee ci péeb Yàlla bi tuddee leen Yàlla lu raw loolu de. Nga ne ko aarif bi nu mu tuddee baayam? Mu ne wala du xale fii tufuluti ba jamono ba muy nekk ndaw, yaskuru day fàttali ko abaawo baayam fii kulli xaajatin ci bépp aajo aradat gaar na loo ñeel ko. Xale bu ndaw soxla bu mu am rek ne baay, waaw, lu ko dikkal rek xel mi dem ci baayam, baayam rek la yaakaar mu dimbali ko ci yëpp. Wa fi rujulati jamono bu mu nekkee góor nag nga xam ne nii xam naa la xam lépp, yaftaqiru day puugarewu bi zikri abi ci tuddu baayam. Bu demee ba am ba nekk góor gu mag nag dëgër, kooku soxlaatul baayam fajal ko aajo, ndax mën naa fajal boppam aajo yi, waaye dafay tudd baayam rek di ko puugarewoo, diw mooy sama baay. Waaw, fu ñu tuddee baayam rek waaw mu siggi rek laa wax de ngir puugarewoo ko. Kon ba muy nekk ndaw daf doon tudd baayam ngir soxla ko, ba muy nekk mag dafay tudd baayam ngir puugarewoo ko. Yow it boo demee ba ci péeb Yàlla bi it melal noonu rek de, del tudd Yàlla ci say xaajo lépp, bul gis leneen lu may moom, moom rek moo mën a faj say xaajo, waaye dee ko tudd it ngir puugarewoo ko ak ndamoo ko rek laa wax de. Loolu mooy na ngeen ko tudd comme ni ngeen tuddee seen baay. Fa kama anna abda, comme ni nga xamee ne jaam bi yaskuru dana tudd abaawo baayam fil xaalatayni ci ñaari xaal yëpp. Bu nekkee mag iftixaaran dafay puugaroo baayam, bu nekkee ndaw waftiqaaran dafay xaajoo baayam de. Waaw, naka noonu it fa aarifu ko xam billaahi ci Yàlla yaskuru na tudd rabboo boromam iftixaaran ngir puugaroo ko, waftiqaaran ak xaajoo ko rek laa wax de. Bal li fi nekk naka tudd ashadda lu gën a tar min zaalika ci num doon soxloo baayam ak doon ko puugaroo, na ko tuddee Yàlla rek laa wax lu raw loolu. Fene wala danaka xale ruba mastaxnaa amaana mu doylu an abi ci baayam bi waliin ci beneen kilifa xëyri gudul baayam. Xale léegi-léegi sax mën naa am ku ko dimbale taxawu ko ba soxlaatul baayam. Wala aarif, waaye aarif moom laa yajidu amul xinan ku ko doy ani laay wari si Yàlla tabaaraka bani wa taala kawe ne de. Aarif nag moom munul xam lu ko doy mukk ba du soxla Yàlla rek laa wax de. Moo tax kon moom war na di tudd Yàlla saa su nekk. Wala yara warul gis xeyru lu dul Yàlla. Fale azali moo tax xadda mu ñaax xalal iksaari ci bëri min zikri laay si tudd Yàlla baadal wusuli gannaaw bu mu yeggee ila hadrati laay ci péeb Yàlla ba tabaaraka bani wa taala kawe na. Lii moo waral Yàlla ñaax ñu ne nañu tudd Yàlla gannaaw bu ñu yeggee ci péeb ba de. Dégg nga, kon firi na laay ji ci beneen anam. Fa mina naasi am na ci nit ñi man ña nga xam ne xaradu seen soxla adduniya moo di àddina faqat dong. Wa minhum am na ci ñoom man ña nga xam ne yuridu dana bëgg adduniya àddina wala axira ak alaxira. Ñooñu Yàlla tudd na leen démb. Am na ñoo xam ne àddina rek lañ bëgg, mooy Yàlla wax na ne am na ci ñoo xam ne dañ naan Yàlla jox ñu ci àddina xewal rek, alaxira muñ fa benn cër moom. Waaye am na ñoo xam ne dañ naan Yàlla jox ñu àddina ak alaxira de. Ñaari xaajo yoo ngi noonu tudd nañ ko démb ci darsu weesu. Wa minhum am na ci ñoom man ñi nga xam ne yuridu danañ bëgg adduniya àddina, waaye bi mu jaay axiratu alaxiraam bi duniyaa woo ci àddinaam. Danañ ko tudd ci kanam. Am na si nit ñi ñoo xam ne ñoom àddina rek lañ bëgg, waaye xamuñ ci bëgg àddina, dañuy jaay seen alaxira sax ngir jëndee ko àddina. Waaw, lu bon lu ne danañ ko def ngir am àddina. Loolu am na nit ñi mel noonu, Yàlla ñu ci Yàlla musal, danañ ko tudd ci kanam. Wa minhum am na ci ñoom man ñi nga xam ne yebiwu danañ jaay duniyaaw seen àddina bi uxraaw seen alaxira. Am na ñoo xam ne alaxira rek lañ bëgg, xemuñ ci bëgg alaxira, waaye dañuy jaay seen àddina duñu am dara, waaye ngir jëndee ko alaxira rek laa wax de. Kooku danañ ko tudd léegi ci histoire Suhaybu Arumi. Arbaatu aqsaami, nit ñi ñeenti xaaj lañ: ku bëgg àddina rek, ku bëgg alaxira rek, ku bëgg àddina ba jaay alaxiraam, ku bëgg alaxira ba jaay àddinaam.
Ñeenti xaaj yooyu ñoo am de. Kullum ñoom ñëpp zakaroom tudd na leen Allah Yàlla fi aji aaya ci bile aaya. Fa minhum am na ci ñoom man yaqulu ñay wax naan rabbana yow suñu borom atina Yàlla nga ñu dikkee fi dunya ci àdduna. Kooku yatlubu day sàkkoo dunya àdduna faqat dong, waaye wa maa lahu déddi ko ñeel fil axirati ci alaxira min xalaaqin ci benn cër. Kooku àdduna rek la bëgg. Yàlla tudd na ko, jàng nañ ko dem. Wa minhum am na ci ñoom man yaqul ñay wax naan rabbana e yow suñu borom atina Yàlla nga ñu dikkee fi dunya ci àdduna xasanatan xewal wa fil axirati ak ci alaxira xasanatan xewal waqinaa Yàlla nga ñu musal azaabu naar ci mbugalam safara. Kooku moom waaw bëgg na alaxira. Kooku xasa kii talaba sàkku na xeera dunya xiiwu àdduna wa xeera axirati ak xiiwu alaxira. Ñooñu jàngoon nañ ko démb de. Wasaal su ñetteel ba mooy koo xam ne àdduna rek la bëgg ba jaay alaxiraam ngir jëndee ko àdduna. Siyaati dana dikk fil ayati ci aaya bi ci kanam léegi ci histoire Axnas bun Sureq. Axnas bun Surequ naafiq la woon. Moom la Yàlla di wax ne wa mina naasi am na ci nit ñi man ka nga xam ne yujibu ko dana muhim la qawluhu ak waxam fil hayaati dunya ci dundu àdduna wa yashhadu dana seedaloo àla Yàlla ala ma fi qalbi la nekk ci xolam wa huwa te fekk moom aladul xisaami ku tat ak xuloo la. Looloo gën a bon nag. Yàlla nee na am na si nit ñi ñoo xam ne bu ñu waxee ak yow rek nga xéemu ndax kaddu gu neex ga ak kaddu gu rafet ga, te xemuñ foofu. Dañuy seedaloo Yàlla ne Yàlla li ne li ñuy wax Yàlla rek a tax. Waaw, te wóor na leen ne dañuy nar la ñuy wax ak la ñuy def yëpp Yàlla taxut. Ñoo gën a tata xuloo rek laa wax de. Luy loolu mooy suñu waxee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel ni ñoo gën a gëm Abubakarin ndax rafet wax ja ak waaw la ñuy wane te du dëgg. Du ñem foofu di seedaloo Yàlla ne ñoom la ñuy wax Yàlla rek a tax te wallaa Yàlla taxut. Te buñ wanee gannaaw yonent bi ak i sahabaam ña ngi leen di xas-xas yoo xam ne waaw moo raw sax jël jaasi di ko dóor nit ki muy dagg ndax kaddu yu ñaw yi ñu leen ñuy teg seen deri de. Loolu la Yàlla Alxuraan di wax ne ñoo gën a tatab xuloo te bu ñuy wax waaw nga naw leen ngir kaddu gu rafet ga. Loolu nag mooy nit ku gën a bon ndax kooku doo ko mën a xam ba mukk rek laa wax lu ma Yàlla xamal la ko. Kaddu ga dafay rafet lool, neex lool, muy seedaloo Yàlla ne Yàlla rek a tax muy wax, waaye wallahi Yàlla taxul muy wax. Waaw, la la koy xamal mooy bu la wanee gannaaw daal bu waxee ci yow rek nga bëgg a téye sa gémmiñ rek laa wax de. Yàlla nee na am na ñu mel noonu, ñooñu Axnas bun Surayq mooy seen njiit. Ñooñu jaay nañ seen àllaaxira jëndee ko àdduna ci jëw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak i sahabaam yi ak wane naafeq gu nekkul ci ñoom de. Haza kii ba jaay na axiratu àllaaxiraam bi duniyaaw ci àddunaam, kooku jaay na àllaaxiraam jëndee ko àdduna. Waraabu ñeenteel ba nag mooy ki nga xam ne addunaam la jaay jëndee ko àllaaxira, woo moom ak maru moo ci gën a mat. Ba jaay nafsoo bakkanam wasara mu jënd àllaaxira ak àllaaxira, comme Suhaybu Ruumi jël na alalam lépp jox ko yéeféer yi, su ko defee ngir am waa àllaaxira rek danañ ci ñëw. Ñeenti façon nit ñi ñoo am, xoolal nag yow koo ci bëgg a doon. Waskurulaa tudd leen Yàlla fi ayaamin ci fan yi maadudaatin yéde yeñ liim, yuqaalu danañ wax ayaamun maadudaat fan yuñ liim, jamu maadudatun muy jamu maadudatun. Wala yuqaalu duñu wax yawmun bis maadudatun buñ liim, déedéet loolu kenn du ko wax ndax bis muzakkar la, taal muzakkar luñ góoral laa dégg nga yu naatu duñ ko naatool bil mu annasi waaw ci luñ jigéenal, luñ góoral naatoo mënu nekk luñ jigéenal. Loolu la ñuy jàng naa woo ko xam de, naatu dafay topp manoot ba waaw ci góoral ak jigéenal ak yooyu. Walakin waaye nag xay su annoo ba nga xamee ne moom yajuus dana dagan an taqula nga wax ayaaman ay fan maadudatun yuñ liim kama taqadama comme num jiitoo nga ne lan tamassana duñu laal annaaru safara illa ayaaman lu ay fan maadudatun luñ liim. Kon jamu taksiir man nga koo naatu, man nga koo melalee waaw mufrad mu annasa kenn ku jigéen, dégg nga loolu mën naa nekk. Ni nga xamee ni mën nga ko melalee mbooloo mu jigéen, mën nga wax xusuurun ay pale aliyatun yu kawe, wala xusuurun ay pale aliyatun yu kawe rek laa wax de. Te xusuur jëmu xasru la, xasru xam ngeen ne góor la, waaye ba nga ko defee jëmu taksiir melowa mën naa nekk kenn ku jigéen wala mbooloo mu jigéen. Loolu lay wax wasul jami melal mbooloo bil mu ànd ci lenn lu jigéen wala mbooloo mu jigéen jaay sun lu dagan la. Fa li hazali moo tax mu ne ayaamun ay fan maadudaatun yuñ lim de. Huna fii jamu maadudatun la, mënoon naa wax ayaamun maadudatun, mën naa wax ayaamun maadudaat rek, waaye fële lan tamassana naaru illaa ayaaman maadudatan, kooku mufrad mi la tànnoon, mufrada mu annasa kenn ku jigéen. Fii nag moom ayaamun maadudaat kooku jamu bi la tànnoon. Waa wasfu jamu mu annas melo yi melal wasafa Dégg nga, wasfu jamu mu anas mooy melo jamu mu anas de. Waaw, li muy melale jamu mu anas rek moom la melale jamu taksir bi, loolu dagan na comme nuñ ko waxee. Wala ayaamul maadudaat, fan yuñ limi nag, ixtalafu wute na fiyaa ci moom malikun maliki wa shafi ak shafi, waaye la ak shafi dëgër na. Malikun malik yaqulu ma ngay wax naan yow mu naxari bisab tabaski bi wa taaliya ak ñaari ca topp. Malik nee na ayaamu maadudaat mooy bisu tabaski bi ak ñaari fan ya ca topp. Du loolu la Malik wax. Kon bisu tabaski bi ak ñaareel ba ak ñetteel bi, loolu mooy ayaamul maadudaat. Yooyu rek ci lañ war a rendi, bu paasee waroo rendi. Wa Shafi, Shafi nag yaqul ma ngay wax naan ayaamu tashriqi, fani tashriqi hiya moom al ayaamul maadudaat, mooy ayaamul maadudaat de, maanaam ñetti fan yi topp ci bisu tabaski bi yëpp waaw mën nañ cee rendi, ndax ci ayaamul maadudaat lañ bokk. Kon moom ayaamul maadudaat ci moom daal mooy ñeenteelu fan tabaski bi bu jeexee. Moo tax mën ngaa rendi gàtt ci ñeenti fan yëpp, ñeenti fan tabaski yëpp foo ci rendi baax na rek, ndax fan la yuñ konte ngir rendi. Loolu la Shaafi wax. Luy tegtalam bi dalili ci tegtal bi Yàlla wax ne fa man taajjala, ku gaawe na fii yow mel ni si ñaar bi si, te xam nga ne kooku loolu waxut ci wàllu rendi tabaski, ñey sànni jamra lay wax. Ñey sànni jamra nag daf na leen na ngeen tudd Yàlla ci ayaamun maadudaat, fan yuñ limi. Mu mel ni da nga ko wax ne ko fan yuñ limi nag ndax yëpp lañ war a sànni jamra. Mu ne déedéet, ñaari fan yu njëkk yi mooy fan bu topp ci tabaski bi ak bu ñaareel ba, maanaam mooy ñetteelu fan tabaski bi boo si boolee tabaski bi. Yooyu ku ci sànni jamra ñibbi baax na ci fan yi maadudaat yi. Ku ci sànni ci ñetteel ba nag it ba tey baax na, amoo benn bàkkaar. Ah, alquran kay dafa mel ni ñetti fan yooyu yëpp ci ayaamu maadudaat la ko boole. Moo tax layeb Shaafi bi lotut. Loolu la Shaafi wax rek laa wax rek. Xam-xam nag xam-xam rek la, bàyyi rek buñ ne la Yàlla wax na, yonentu wax na, nga naan Malik lii la wax. Ma ne Malik borom xam-xam la, danañ ko roy. Waaw, waaye teewul it xam ne yeneen borom xam-xam rek laa wax de. Xam-xam moom foo gis ne looluy njub rek jëlal. Su ko defee nag sa digganteeg sa borom da nga wàcc rek laa wax de. Waaye yonentu wax na, Yàlla wax na, nga naan lii la Malik wax. Loolu kenn gënul réer kuy def loolu. Su ko defee nag Shaafi la mu waxit bu dalee sa xel loolu du dëgër la. Mooy ñeenti fan yi tabaski yëpp loo ci ren di baax na rek laa wax de. Dégg nga, dégg nga, dégg nga. Wa Shaafi yaqulu ma ngay wax foofu la ne ayaamu tashriqi, ayaamu tashriqi moom ayaamu maadudaat mooy ayaamu maadudaat bi dalil si tegtal Yàlla wax ne man taajala ku gaawee fi yawmayni si ñaari bis yi min ayaami tashriqi ci fan yi tashriqi falaa isma déet bàkkaar alay di ko war. Fan yi tashriqi tuddee nañ ko loolu ndax dañ fay rey ay hadiyu ak ay gàtt di ko seel. Waaw, loolu tamit tuddee ko tashriq de. Waaw, alquran nee na ku ñaari fan yi ci fan yi tashriq yi, ku yem ci ñaari fan yi sànni jamra ñibbi, mooy ñaari fan yi topp ci bisu tabaski bi, bàkkaar warul la. Wa man taaxara ku yéexe ci fan yooyu nag ba ci ñetteelu fanu tabaski bi, te mooy ñeenteelu fan boo ci boole bisu tabaski bi, falaa isma déet bàkkaar yi di ko war. Te yooyu mooy fan yi ñuy sànni waa jamra ca Minan di ayaamu tashriq. Yooyu la Yàlla tuddee fii ayaamu maadudaat ci laaya ji. Loolu war a Shaafi ne kon waaw, fan yi ñu war a ren di tabaski rek mooy ñeenti fan de. Fasalat firi na ala teqale na al ayatu aaya ji al ayaamul maadudaati fan yi ñi waaw fan yi lim yi min ayaami ram yi ci fan yi sànni jamra de. Boo xoolee laaya ji dafa boole ay ayaamu maadudaati ci fan yi sànni jamra. Waaye moom ayaamu tashriq mooy ayaamu tashriq, fan yi ñooy ren di gàttee di ko sell de. Kon Shaafi ak Malik foofu la ñu wutee. Malik daal ñetti fan tabaski rek mooy ayaamul maadudaat. Ayaamu maalumaat nag ci moom mooy ñetti fan yu topp ci bisu tabaski bi, bisu tabaski bi bokkut ci. Ayaamu maadudaat nag bisu tabaski bi da cee bokk ak ñaareel ba ak ñetteel ba, yooyu kese la. Ayaamul maalumaat ci Malik mooy ñetti fan yu topp ci bisu tabaski bi, tabaski bi bokkut ci. Shaafi nag yooyu yëpp rek waaw boole na ko ci maadudaat rek, muy ñeenti fan yëpp rek laa wax de, ndax laa ji noonu la waxee. Su ko defee fal yawmul awwal bis bu njëkk bi yawmu naxari mooy bisu loj ba, maadudun maadud la. Wa qaala wax na allahu Yàlla fi ayati hajji ci aaya haj waskurullah tudd leen Yàlla fi ayaamin ci ay fan maadudaat ñañ lim de. Bisu tabaski bi bis ba ca njëkk maadud la ci ngiram Malik. Wala ayaamu maalumaati ayaamu maalumaat inda Malik fa Malik salaasatu ayaamin ñetti fan la baada yawmi naxari gannaaw bisu tabaski bi de. Malik nee na ayaamu maalumaat mooy ñetti fan yu topp ci tabaski de. Waaw, fal yawmul awalu bis bu njëkk ba kon maadudun maadud la indoo fa Malik xeyru maalumin waaye du maalum. Wa yawmaani ñaari bis ya mooy ñaari bis yi topp ci tabaski bi maadudaani ñaari bis yooyu maadud lañ, maalumaani maalum lañ. Wa yawmu raabi bisam ñeenteel ba maalumun maalum rek la ci Malik xeyru maadudin waaye du maadud de. Boo jàppee ci ngiram Malik.
Bis bu njëkk ci tabaski bi kooku maaduud la waaye du maalum. Ñaari fan yi topp ci tabaski bi nag maaduud lañ, maalum lañ. Bisam ñeenteel bi nag maalum rek la waaye du maaduum rek laa wax de, ndax Maalik ñetti fan yi njëkk ci tabaski bi kooku mooy maaduudaat yi. Waaw, bu ko defee ñetti fan yi topp ci tabaski bi kooku mooy maalumaat ci Maalik. Kon kay fi bis bu njëkk bi ci tabaski bi maaduud rek la mën a doon, bisu ñaareel ba ñetteel ba maaduud la maalum la, bisu ñeenteel ba maalum rek la mën a doon ci Maalik de. Haza li mazhabu Maalik, moo di ngiram Malik. Wala haju aji haj Isa ramaanam sànni na aljamrata jamra fil yawmayni ci ñaari bis yi topp ci tabaski bi, waraaxa mu dem ila Makka jëm Makka, waaw aj wët wët ak tàggatoo daal di ñibbi, waaw ziyaare yonent bi, kooku falaa isma alayhi bakkaar waru ko. Haza li huwa moom atajilu moo di gaawe ga de. Wa man taaxara ku yéexe nag hatta akmala ba matal al ayaama salaasa ñetti fan ya falaa isma déet bakkaar alayhi di ko war. Mooy mu sànni ñetti fan yi topp ci tabaski bi yëpp, kooku it bakkaar waru ko de. Abara la firina bi na fil ismi ci dàq bakkaar li anna minal xujjaaji ndax am na caajkat yi man yaqulu koy wax naan man taajala ku gaawee faale war na ko ismu bakkaar. Xam na ñu naan ku gaawee rek kooku am na bakkaar. Luy loolu mooy boo sànnee ñaari fan yi rek tourné sànnoo ñetteelu fan ba dañuy wax ne am nga bakkaar. Waaye wa minhum am na ci ñoom man yaqul kuy wax naan man taaxara ku yéexee faale war na ko ismu bakkaar. Xam na ñu ne boo xaaree ba ñetteelu fan ba nga sànni xam nga bakkaar. Fali azali moo tax nafa dàq na alaayatu aaya ji alisma bakkaar fi wajeni si ñaari anam yi, ñoom ñaar ñëpp jum nañ, kenn amul ci bakkaar. Waaw, moo tax ñaar nit danañ tuumalante fekk ñoom ñaar ñëpp kenn la ci tuuma taqut, ñoom ñaar ñëpp jum rek de. Loolu nag xam naa ne bëri na ci kuréelu jullit ñi. Kuréel dana taxaw ne kuréel sàngam réer na, kuréel googu ne kuréel gee réer na, ñoom ñaar ñëpp dañuy wax rek benn kuréel réerut, ndem rek ñu ngi topp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw andi rek de. Waaw, bu fekkee sahaaba yi seen bopp mën nañoo wutee seen jamono, kon xeet wi duñ dañ di wutee ba mukk rek laa wax de, waaye wutee gën a nekk ci dëgg nag. Waaw, haza lii ko amut bàkkaar mooy kan? Li ma ni taqaa ñeel na ko ragal Yàlla bimtisaali amri laahi te mooy mu topp ndigal Yàlla waccinaa bi nahi mu bàyyi tere yi de. Li anna haza ndax kii moom alhaaju mooy kii haj xaqiqatan ci dëgg-dëgg, mooy koo xam ne bàyyi na tere yi topp ndigal yi. Moom la yonentu wax man hajja ko haj falam yarfus ta waaw sayit walam yafsuq jëfut jëfi kàccoor raja dana dellu min zunubi ci bàkkaaram ka yawmi waladatu mis mel ni bis ba mu ko juree Ummu yaayam. Wala sa nekkul lil hajjil mabruur ñeel haj guñ nangu jazaun fay illa aljannatu lu mooy aljana rek laa wax de. Haj guñ nangu Yàlla aljana rek la koy fayee, Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Wala hajjul mabruuru haj guñ nangu nag alaamatu mandargaam an yarja mooy mu dellu alhaju aji hajji mutawaadian daaji suufee zahidan daaji dëddu àdduna muqbilan ala laahi daaji jublu Yàlla tabaraka barni wa taala kawe na. Loolu mooy mandarga haj guñ nangu de. Kaana nekk na waaye dun kenn men fasaqati ci kàccoor yi. Dafa am benn kàccoor xajjaaj na baytallaahi néegab Yàlla wala xaraama bara bañ xormaal wara jaa mu dellu wa daatu mu xoo ko nafsu bakkanam yomoon bis ilaa maa jëm ci li nga xam ne kaana nekkoon na yartaki bu di ko toggoo minal maasi ci moo Yàlla yi. Fa samia mu dégg min sirri ci mbootam naan ko tafal ndax da ngay def haza lii wa anta te yow haajun ajaaj nga fan zajara mu daal di jaajju an zalika bàyyi kàccoor googu de. Fa haza lii alaamatul hajji mooy mandarga ak haj almabruur gu baax guñ nangu. Mandarga aj guñ nangu daal mooy Yàlla yi nga nekkoon nga bakko, comme ni nga xamee ne mandargaay koor guñ nangu mooy bu koor gi jeexee nga gis ne mooy Yàlla yi nga nekkoon njëkk koor gi yëpp ba nga ko jublu nga Yàlla rek de, loolu lay wala ne sa koor gi nangu nañ ko. Su ko defee waa ji da doon def bàkkaar rek ba mu ajee daal di ñibbisi, bàkkaar bu mu bëgg def rek dégg xolam naan ko ndax da ngay def lii te yow xaj nga ba pare mu ba ko. Noonu la def ba bàyyi bàkkaar yëpp rek laa wax de. Wala mu xam leen annakum ne yéen tuhsharuun danañ leen pang ilay jëm ci Yàlla de fil axirati ci àlaxira fa yujaasikum mu fay leen bi amaalikum seen jëf yi. Aw tuhsharuuna wala nga danañ leen pang ilay jëm ci Yàlla ala kulli xaalin ci xaal bu mu mën a doon. Waaw, lu mën a xew rek da ngeen dellu ci Yàlla de. Alxaajul xaqiqi ay aji xaj xaj ak dëgg-dëgg ay leen ba tey yuxsharu danañ ko pang ila hadrati laay jëm ci péeb Yàlla ba tabaraka ba ni wa taala kawe na de. Kon bu ne xam leen ne danañ leen pang jëm ci Yàlla, mu ngi junju mboolem mbindeef yi ak ñi nga xam ne ñooy xaj ak dëgg-dëgg ga moo ñu jublu Yàlla, ñooñu it danañ leen pang rek delloo leen ci péeb Yàlla ba de. Yàlla na Yàlla defal loolu. Wa mina naasi am na ci nit ñi man ña nga xam ne yoo ji bu ko danañ la wala boog man ka nga xam ne yoo ji bu ko dana la xéem xawloo waxam fi laayaati dunya ci dundu àdduna bi.
Nazala wàcc na ayatu bi la aaya fi rajulin ci góor yu xaal danañ wax loo ñeel ko al Axnas bun Shurayq. Laaya ji wàcc ci Axnas bun Shurayq mooy ki jaay àllaaxiraam jëndee ko àdduna. Kaana nekkoon na munaafiqan di naafiq, xulwal kalaami ku neex wax li nabi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaxlifu dafay gëñ isa xadara bu teewee inda nabi fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andoone moom muminun aji gëm la bii ci yonent bi wa muhibbun aji bëgg la loo ñeel yonent bi. Axnas bun Shurayq su toogee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek dafay gëm ne moom yonent rek la bëgg, gëm na ko. Fayut nii mu daal di jege majlisoo jotaayam, daal di jege yonent bi lool, mel ni gëm na ko te gëmu dara. Fa akzabu mu nar loo ko allahu Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na fi zalika ci loolu, ci la ko Yàlla weddi nag daal di ko narloo ne waxu dëgg de. Wa marra romb na moom Axnas moomu bizarin ci mbay muy gàncax waxum rin ak ay mbaam li baadil muslimina ñeel kenn ci jullit ñi. Fa ahraqa mu lakk azara gàncax ga waa xaramu rey alxumra mbaam ma lay leen guddi. Romb rek mbaamam jullit rek daal di ko rey, gàncax toolam ya mu lakk ko ngir xañaan rek. Te bu ñëwee nag ne moom jullit la, te bu wéetee di yàqal jullit ñi. Isa xadara bu teewee inda nabi fa yonent bi yakun day nekk muminan di gëm Yàlla, muhibban di aji bëgg yonent bi, saadixan di ku dëggu ci mbëggeelam. Wa iza adbara bu wonee gannaaw nag saara mujj na yuaadi di noonoo asaabo sahaba yonent bi, wa yafsudu mu yàq alayhim ci ñoom, lu mu leen mën a yàqal rek yàqal leen ko. Xaala wax na taala buur bu kawe bi ne wa mina naasi am na ci nit ñi man ña nga xam ne yujibu ko danañ la yéem, wala boog koo xam ne yujibu ko dana la yéem xawlu ak waxam fil hayaati dunya, fil hayaati ci dund bi dunya bu aji suufe mu di àdduna. Waa wala yujibu ko waaye du la yéem fil axirati ci àlaxira de, li mu xaalafati ngir wax ji wuutee gi mu wuuteeg l'intiqaadi ñeel pas-pasam. Xam na si nit ñi ñoo xam ne suñu waxee rek ci àdduna nga yéem leen, waaye àlaxira doo leen yéem de, ndax Yàlla dana wane ne loolu ñu doon wax gëmuñ ko. Gàcce daal mooy ñu fonk la ci àdduna, Yàlla weer la àlaxira ne gëmuñ tus. Waaw, moo tax doomu aadama bu mu nekk fii rek naan nii laa mel rek naa laa mel de, bu baaxee daal danañ ko xam àlaxira. Way sidu dana mu seedeloo allah Yàlla la ma fi qalbi ne nekk ci xolam andoo ne loolu muwaafiqun aji dëppoog la li maqulu yi ñeel waxam. Kooku daal su waxee dara rek da ngay gis mu ngay gëñ di seedaloo Yàlla ne la muy wax moo nekk ci xolam, fekk wallaay nekkul ci xolam, dafay nar rek de. Woowa te fekk moom aladul xisaami aji tat xuloo la ñeel la yow yonent bi ak ña la topp de, ay shadidul xusumati aji tat xuloo la laka ñeel la de, mooy làmmañ wu bon la yore ci yonent bi, lu ñaaw rek lay wax ci moom, way at bàyyi ka ak say tofo dégg nga ak ña la topp, ña la toppit lu ñaaw rek lay wax ci ñoom de. Li adaawati ngir noonoo gim noonoo lakka ñeel la. Haza kii huwa moom alqismu saalis mooy xaaju ñetteel ba, almunafiq mooy naafiq ba jaay na uxraawo alaxiraam bi duniyaaw jëndee ko addinaam, Yàlla tudd na ko fii de. Wa iza tawalla ndem dëddu na mooy insarafa wàññeeku na an ka walis la saa dox na maanaam macha dox na filaadi si suuf si liif si de ngir mu yàq fiyaa si suuf. Bu la wanee gannaaw rek ma nga yàq si suuf rek laa wax de, di wa yuhliku muy alak alaar sa mbay ma wa nas la ak jur ga. Waaw, min jumlatil fasaadi loolu bokk na ci mboolam la muy yàq de, mboolam la muy yàq bokk na ci di dagg di yàq tool yi, di ko lakk di rey jur yi. Wallaahu Yàlla laa yuhibbu bëggut alfasaad yàq de, laa yar daa gërëmut bii ci yàq. Yàq xam ngeen ne Yàlla bëggu ko. Wa iza qiila ne wax nañ la woo ñeel ko moom Axnas moomu ak mboolem ñu mel ni ñoom, mboolem foo fekk naa fekk rek koo xam ne la muy wax gëmu ko, boo ko waxee ittaqi ragal Allah Yàlla fi fi'lika sa jëf. Waaw, axasatu mu jàpp ko alinsatu ak njombu, alinsatu ak rëylu, maanaam xamalatu hen na ko al anafatu ak mbañ, wala xamiyatu ak jombu alal amali ci jëf bil ismi ci bàkkaar moom allazi bi nga xam ne umira digal nañ ko bi tiqaayi ci moytu ko de. Boo ne ko ragalal Yàlla rek bu ko defee nag rëy ga daal di jug, waaw mu daal di waaw dem songi bàkkaar ba rek gën koo defati rek, ndax li nga ko wax ragalal Yàlla sax moo tax mu gën koo def. Rëy dëgg mooy loolu, buñ ne la ragalal Yàlla waxuñ la ragalal Samba, waxuñ la ragalal Demba, ragalal Yàlla lañ la wax. Ragalal Yàlla rek nga commencé Funki nag mel ni yow waruñ laa wax ragalal Yàlla te ngay jaamu Yàlla. Su ko defee nag daal di sax ci bakkaar ba rek gën cee nuur rek laa wax de. Kooku nag Yàlla ne faas bu aji doy la ko kaafi doy na ko jahannamu jahannam wala bi sa bon na almihaadu lal ba de mooy alfiraasu lal ba moo di jahannam. Jahannama daal kumi sa laytaay bu bon la yee moom jahannama googu de. Allahu Yàlla laa yuhibbu bëggul fasaada yàq, laa siyama fasaadu haadal munaafiq, rawatina yàq ak bi leen naafiq fil arsi ci mbay wa nasli ak ay jur, di yàq ci fil arsi ci mbay wa nasli ak jur, di yàq tool yi ak jur gi moo gën a bon, ndax tool ak jur barke bi ci Yàlla def nekkul ci lu bëri. Lenn laa ndax Yàlla tabaaraka bëri ni wa taala kawe na lamma xalaqa ba mbindee Adama wa anzaloo mu wàcc ko ila ardi ci suuf si wa jaaloo mu def ko xalifatoo muy xalifaam fiyaa ci suuf. Àlla moo xamal na ko ali xarafa métier ya alati nga xam ne yaa ngi su dana dund biyaa ci moom awlaadu ay doomam. Yàlla ba mu bindee Adama def ko muy xalifaam, métier yi nga xam ne doomi Adama yi mën nañ cee dundee Yàlla daf koo xamal Adama. Fa kaana nekkoon na nag xirfatu Adama, waaw métier Adama la harsa di mbay de, waaye métier yëpp Adama mbay la ci tànnoon, moo tax mbay lu barke la. Wallaahu Yàlla tabaaraka bëri na yiw wa taala kawe na wa daa teg na albarakata barke fi nasli ci mbay wa fil harsi ak ci jur, wala boog fi nasli ci jur wa fil harsi ak ci mbay de. Fa yee ñoom aksaru ñoo gën a bëri fi asi asiyaa yi ci le mbir minaa ci métier yooyu rek laa wax de. Fi jëmee asiyaa yi ci mboole mbir yi al uxra yeneen yi mbir yëpp barke daal mooy mboole métier yëpp de barke moo ci ëpp mbay ak jur ñoo ci ëpp barke rek laa wax de. Ñoom fa yee ñoom aksaru ñoo ëpp barke fi asi asiyaa ci le mbir, waa ñoo ëpp minaa, waaw ci métier yi ñoo ci ëpp barke fi jëmee asiyaa uxra ci mboolem yeneen mbir rek ñoo ci ëpp barke. Wa iza ta'ammalta boo seetantalee tajidu da nga fekk ana naasa ne ñi ñi aksarum ñoo ëpp ci ñoom laa yazrauna duñ bay de. Fal xalilu ñu néew minum ci ñoom humul lazina mooy ñi nga xam ne yastaqiloon dañuy soxloo bi ziraati ci mbay. Xam ngeen ne ñu dul bay ñoo ëpp baykat yi, ñey bay tuuti leen. Wala zina ñi nga xam ne yastaxiloona danañ soxloo bi ziraati ci mbay, laa yastaxiloona duñ ko soxloo illaa fi baadi awqaatihim, illaa fi baadi awqaatihim lu may lenn seeni waxtu. Ñey bay lenn seeni waxtu rek la ñuy bay, du waxtu yëpp la ñuy bay, nawet rek la ñuy bay bëriwut. Dégg nga? Wa ma haza ànd ak lii lépp tara da nga gis al insaana doomu aadama laa yakul du lekk illaa shay'an lu may dara masruan luñ bay de. Ànd ak lii lépp doomu aadama yi luñ lekk rek boo xoolee dañ koo bay. Walaw la lawla anna laa bu nekkutoon ak Yàlla anzala wàccee na al barakata barke fi zari ci mbay maam kana du jàpp ne haza lii de ñiy bay bëriwut, waxtu wa ñuy bay bëriwut, te luy nit di lekk rek lu ñuy bay dana ci ànd. Loolu mooy war ne Yàlla def na barke ci mbay de. Wajaala def na al barakata barke fi lay waani ci jur gi, alxanamu gàtt wala Baqara ak nag wala ibul ak gëlëm ak saru xaalaat yi ñoo gën a lu gën a bëri ci xaal yi fi haazil anaami ci le jur laa tali duñ am doom fi sanati ci at mi illaa maratan lu muy benn yoon. Jur yi muy nag gëlëm waaw gàtt at mi daanaka benn yoon lañ ci am doom. Wesa wala dat bu juree wala dat jur na wala dan waaye dan benn doom, te ñaareel bu ñuy jur benn doom rek la ñuy jur. Fa jax talafa ne mu wutee na nag wala dat mu jur wala day ni ñaari doom de, bu wutee mu jël ñaar jur ñaari doom wala yu demee noonu daal, waaye daal lu muy jur du bëri bopp. Kon jur yi at mu nekk daanaka benn yoon lañ ciy jur, te la ñuy jur bu bëree bu bëri ñetti doom ñeent doom a cëpp. Wa man araada ku bëgg alaxma yàpp laa bu du mën a ñàkk añes ba mu rend waaye dan benn minaa ci ñoom, te ku bëgg yàpp nag ci ñoom ngay rendi, te bis bu nekk ni ñaa ngi lekk yàpp. Wa man araada ku bëgg al bayaan jaay yebi mu dana jaay cheyan dara minaa ci ñoom de, ku bëgg a jaay si ngay jàpp jaay. Wala taxuju te du génn te doo génn illaa laqiita lu may dajee nga xatiyaan ak dog minal ibili ci gëlëm yi aw xatiyaan wala ak dog maanaam gétt minal baqar ci nag awil xanam wala gàtt. Te soo génnee rek gis gétt ak gëlëm wala gétt ak nag gàtt. Way daa tafakkarta boo xalaatee fi sibaa yi ci ndog mentu yi Muy gaynde yeeg yooyu, wa fil kilaabi ak ci xaj yi, waa taa fil xitati ba si muus yi, tajidu ak leen fekk talidu ñuy jur fi sanati ci at mi marateni ñaari yoon, danañ jur ci at mi ñaari yoon. Wa fi kulli maratin te yoon wu nekk talidu danañ jur samaanita awlaadin juróom-ñetti doom. Wa naasu te nit ñi lam yastaxiloo soxloowuñ bi zabiha ci rendi ko, wala bi bayaa du caagin jaay ko, wala taraatu doo gis kasiran lu bëri minaa ci yooyu abadan ba foo de. Génn ba gis gétt ak waaw xaj, loolu doo ko def. Soo gisee juróomi xaj sax ne xaj yaa ko bëri. Law laqita boo daje woon ak xamsatan juróom minal kilaabi ci xaj, la qulta nga ne haza lii kasirun lu bëri la minal kilaabi ci xaj de, da nga ne xaj gis naa xaj yu bëri de, te juróom rek la kat. Wa tajidu da nga fekk nag mi ata baqaratin téeméeri nag, léeg-léeg nga gis ko. Wa tajidu da nga gis mi atan téeméeri minal xanami ci gàtt. Lawla anal barakata su nekk soo nag barke nazaral wàcc na fil anaami si juru kër yi, maakaana du jàpp ne haza lii de burutoon barke moo nekk si juru kër yi, lii du mën a nekk. Juru kër yi at mi benn yoon lañ ciy jur, te lu ëpp benn doom la ñuy jur. Ku bëgg rendi ci ngay rendi, muy ngénte, tabaski, waaw céet, dégg nga, léeg-léeg sax dara xew rek nga jël rendi. Jaaykat yi sax bis bu nekk rek ci la ñuy rendi di jaay. Te foo génn gis gétt ak gëlëm, gétt ak nag, gétt ak gàtt. Waaye ndog mentu yi muy tilli yeeg waaw rabi àll yi ak xaj yeeg muus yi danañ jur ci at mi ñaari yoon. Bis bu nekk yoon wu nekk mën nañoo jur juróom-ñetti doom, te kenn du am soxla ba rendi ci kat, kenn du am soxla ba jaay ci, te doo gis mukk gétt ak waaw muus rek laa wax de. Boo gisoon juróomi muus wala juróom benn rek wala fukk nga ne bëri na lool, waaye dox ba gis gétti muus yi moom bëriwut. Loolu barke ko waral de. Moo tax bërile barkele moo ko ëpp. Su barke nekk doon ci jur yi loolu du am. Dégg nga, fale haza li moo tax haazal munafiq naafiq bi hakasa safaana naag allah Yàlla tabaraka bëri na wa taala kawe na, haysu staxala bam soxla bi halaakil harsi ci alak mbay mi wala anaami ak juru kër bi. Naafiq bi moom di alak mbay yi juru kër gi, waaw kooku fe Yàlla def barke moom loolu la bëgg mu jugee fi moom, mooy mbay mi ak juru kër gi nga xam ne Yàlla barke mu rëy la ci def, moom mu bëgg loolu jugee fi. Kooku wute nag Yàlla rek laa wax de. Wa iza qila lahu, te buñ ko waxee ittaqillaa ragalal Yàlla, axasatu jàpp na ko alinsatu njombote njombu moo di rëy. Waaw, mu ne moom kenn waru ko wax ragal Yàlla rek continuer ci lam nekkoon. Haza li xaayatun moo di doyo fil kibri ci rëy. Rëy dëgg mooy ne la ragalal Yàlla nga commencé dégg nga yëkkati ko rek laa wax de. Man xiila kuñ wax la woo ñeel ko ittaqillaa ragalal Yàlla, wala yatawaada te suufeelul boppam, foofa kooku mutakabbirun aji rëy la. Buñ ne la ragalal Yàlla rek te suufeeloo sa bopp, yow rëy nga. Fali haza li moo tax xiila wax nañ li Omar ñeel Omar. Omar dañ ne ko ittaqillaa ragalal Yàlla, faafara mu fëlëm xaddoo lexam radiyallaahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëmal addi si suuf, tawaada an ngir suufe suufelu lillaahi ñeel Yàlla taala kawe na de. Du ko ko wax lay suufel boppam, waaye Yàlla lay suufel boppam. Omar dañ ne ko ragalal Yàlla rek, mu jël lex ba fëlëm ci suuf ngir wàccee boppam ci kanam Yàlla de. Bu ne wa mine naasi am na ci nit ñi man ñi nga xam ne yasri danañu jaay, dana jaay, wala boobu man ka nga xam ne yasri dana jaay nafsoo boppam ibtigaa ngir sàkku mardaati laay ngërëm ak Yàlla. Kooku huwa moom Suhaybu Rumi, mooy Suhaybu Rumi saahibu rasulillahi, sahabaab yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñeenteelu xaaju nit ñi de. Moom jaay na addinaam ngir jëndee ko àllaaxira. Kaana nekkoon na bi Makka ca Makka moom Suhaybu, wala ma hajara ba mu gàddaayee a rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaraja génn na ila hijrati jëm ci gàddaay moom Suhaybu Rumi, maa wa ànd nag moom samaanitu nafarin juróom-ñetti nit. Fa talaqaaw mu dajeek ñoom alkufaaru yéeféer yi, waqataloo ñu rey asaaboo ñu ma ànd ak ñëpp kullan ñëpp, xataa baqee ba mu des woo moom Suhaybu Rumi ba muy génn di gàddaay jëm Medina. Bu ko defee xéeféer yi dañoo dajeek moom, mu ngi ànd ak juróom-ñetti nit, ñu rey ñëpp ba mu des moom kese. Taaradu gaaru nañ la woo ñeel ko liem na woo ngir ñu tere ko mi ne hijrati ci gàddaay, ñu dajeek moom na ko nag doo fi gàddaay. Wa kaana te nekkoon na doo fa Suhaybu Ruumi kinaanatun ab fet moom lu atun bu fees Mina siyaami ci ay waa ay fett rek laa wax de. Dégg nga, kinaanatun mooy tunkaar, tunkaar laa bëgg a wax, mooy defukaay fett. Xamoon na tunkaar goo xam ne dafa fees dell ak fett. Qaala lahu, mu ne leen: yaa qawmi, yéen sama nit, laqad alimtum, xam ngeen, annii ne man armaakum, maa leen dàq sànni fett, wa kinaanati, sa sama tunkaar gi mooy sama defukaay fett bi, haasi bi moom lu waatun lu fees la siyaaman ci fett. Iza aratum, bu ngeen bëggee, an taxulu, ngeen dox bay sama diggante wa bayna hijrati ak diggante gàddaay ila rasulillahi jëm si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fay nii naka man ufriqu danaa jeexal kinaanati sama tunkaar gi fiikum ci yéen, wa kullu saamin te fett gu nekk aqtulu danaa rey bii ci moom waaye dan kenn minkum ci yéen. Su fekkee nag bëgg ngeen dox sama diggante gàddaay, na ngeen xam ne ku mën a jëm fett laa, sama tunkaar gi danaa ko jël, fett bu ci nekk danaa ca rey kenn ci yéen. Way saa na fada nem jeex na maa fi kinaanati lu nekk sama tunkaar gi, uqaatilukum ma xeex ak yéen bi sayfi sama jaase hatta amuuta ba dee ba ma dee. Bu sama tunkaar gi jeexee ma jël sama jaase ji xeex ak yéen ba ni may dee. Foofaanu def leen nag baana zalika gannaaw bu ma dee maa shiitum lu leen neex. Wa xeyrin li gën lakum ñeel leen an utiyakum ma jox leen maa li sama alal allazi bi nga xam ne taraktu bàyyi naa ko bi Makka ca Makka, wa tatrukuni ngeen bàyyi ma nag azabu ma dem ila rasulillahi jëm si yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li gën mooy ngeen jël sama alal ji nekk ci Makka yëpp te ba ma man ma dem ak ma dem ci Yàlla ak yonentum. Ndeysaan. Su ko defee faradu ñu gërëm bi zaale ko ci loolu, ñu jël alalam lépp. Moo tax joxe taxut a ñàkk. Xam nga ne kii dund na la war a dund yëpp ba ni muy génne àdduna, teewul alalam jam amoon yëpp jox na leen ko rek ngir mën a gàddaay dem fekk yonent bi. Kooku lislaam jaral na ko. Falama wasala ba mu yeggee ilaa nawaahil Madina, ci côté Medina, ci wàlli Medina rek, talaqaaw daje naag moom Abubakar, Abubakar daal di dajeeg moom. Wa qaala lahu mu ne ko rabia tonu naal bayu njaay ma, njaay ma am nga si bénéfice. Qaala mu daal di wax lahu ñeel ko ma haza lii mooy lan lu xew? Qaala mu wax lahu ñeel ko ne ko nazalat wàcc na. Abubakar ne ko wàcc na fii ka ci yow ayatun ab aaya. Fatala mu jàng ale ci moom haasi aaya bi la aaya de. Abubakar jàngal ko aaya ji mooy mu mene naasi am na si nit ñi man ña nga xam ne yasri dañ jaay nafsoo seen bopp, yabzuluha danañ ko joxe fi taatillaahi ci topp Yàlla, ibtigaa mardaatillaahi ngir sàkku ngërmaan Yàlla de, maanaam ridaaw ngërmaan Yàlla la ñuy sàkku de. Woowu te kooku Suhaybu mooy Suhaybu Ruumi. Hajara gàddaay na ilal Madina jëm Madina, wa taraka mu bàyyi loom ñeel xéeféeri maalu àllam yëpp. Wallaahu Yàlla raufun aji bëri yërmande la be baali si jaam yi, haysu arshadum ba mu leen jubalee lima fii ci la nga xam ne nekk na ci ridaaw ngërmaaneem. Haza li wal qismu raabi mooy kii mooy xaaju ñeenteel bi. Haza kii mooy qismu raabi mooy xaaju ñeenteel bi. Ba jaay na duniyaaw adnaam bi uxraawoo ci àllaaxiraam. Al muslimu julit ba jaay na nafsoo boppam bi ixtiyaari ci tànneefam nga xam ne kenn forcé wut ko lillaahi ngir Yàlla tabaaraka bani wa taala kawe na. Fa kaana mu nekk samanu haa njëgam aljannata aljana. Julit ñi jël nañ seen bakkan jaay ko Yàlla, Yàlla fay leen ko aljana de. Wal xawaasu ñu Yàlla tànn nag ci julit ñi baawoo jaay nañ anfusum seen bakkan bi ixtiyaarim seen tànneef, kenn forcé wu leen lillaahi ñeel Yàlla tabaaraka bani wa taala kawe na. Fa kaana mu nekk sama naa njëgu bakkan boobu mardaatu laay ngir maana Yàlla de tabaaraka bani wa taala kawe na. Ñi Yàlla tànn moom bañ jaayee seen bopp ngir maana Yàlla lañ ci wut. Wala waamu nag mboolem nit ñi nag ñoom samanu anfusihim seen njëgu bakkan aljanatu moo di aljana de, ndax ñoom loolu la ñuy wut. Inna laa naka Yàlla istara jëndee na minal mu'minina si jullit ñi anfusum seen bakkan wa amwaalum ak seeni alal bi anna lahum na ñeel na leen aljanata aljana. La Yàlla jëndee jullit ñi mooy dañuy joxe seen bakkan ak seen alal, Yàlla jox leen aljana. Buñ duggee aljana nag danañ xam ne moo gën a neex fuuf fuuf waaw bakkan buñ yoroon ak alal ja rek laa wax de. Dégg nga, wal xawaasu ñu Yàlla tànn nag samanu anfusihim seen njëgu bakkan mardaatulaay moo di ngir maana Yàlla tabaaraka barni wa taala kawe na. Ñoom la Yàlla waxu mu ne naa si am na si nit ñi man ka nga xam ne yasri dana jaay ay yabi waa dana ko jaay dana jaay nafsoo bakkanam ibtixaa mardaatillaahi ngir sàkku ngir maana Yàlla. Wallaahu Yàlla raufun aji ñeewantamu la ñeewante la bi ne baati si jaami de.
Laa budda du mën a ñàkk li abdi ñeel jaam bi min an yabzula ci mu joxe maalu àllam lillaahi ngir Yàlla, wa awlaadu ak ay doomam lillaahi ngir Yàlla, wa nafsu ak bakkanam lillaahi ngir Yàlla de. Jaam foo mu jël alalam jox ko Yàlla. Nan lay defee loolu? Mooy alal ju ko Yàlla dénk na ko def ci lu neex Yàlla rek laa wax de. Doomam yi foo mu jox ko Yàlla. Luy loolu? Waaw, mooy na jéem a dégg nga jël ngërmaande Yàlla ak waaw li Yàlla gërëm, fexe ba def ko ci doomam yi de, jàngaloo leen, yar leen yarab lislaam, jox leen Yàlla. Bakkanam it noonu, foo mu yar bakkanam, jébbal ko Yàlla, lu Yàlla bëgg rek ma ngi ca. Fa man basala ku joxe maalu alalam lillaahi ñeel Yàlla, wajada am na alfana jeex fil afaali ci jëf yi. Ku jël alalam jox ko Yàlla dana am jeex ci jëf yi. Dégg nga, Yàlla mu foo mu xam an laa faayila na kenn defut fil wujudi ci mbindeef yi illa laa lu mooy Yàlla. Loolu dana dem ba xam ko, nga xam ne nii bu gisee nit ñi def it moom xam na ne Yàllaa ko def. Alfanaaw jeex fil afaali ci jëf yi. Samanu man basala mooy njëgu ko joxe maal wàllam lillaahi ñeel Yàlla de. Wa man aslama ku jébbal awlaadu ay doomam lillaahi ñeel Yàlla, wajada am na alfanaa jeex fi sifaati laay ci melo Yàlla yi tabaaraka bani wa taala kawe na. Ku jël ay doomam jébbal leen Yàlla dana am jeex ci melo Yàlla yi. Wa man aslama ku jébbal nafsoo jëmmam nag lillaahi ñeel Yàlla, wajada am na alfana jeex fi zaati laay ci jëmm Yàlla yi tabaaraka bani wa taala kawe na. Dégg nga, fayef naa dana jeex an nafsi waris boppam, wa yabqa mu des billaahi ci Yàlla de. Dana jeex ba du gis boppam des ci Yàlla. War na ilaa rabbika naka jëm na sa borom al muntaha doytul waay ba. Wallaahu Yàlla ruufun ajiram la mu bilee baati ci jàmm bi de. Bu fekkee rek dellu nga foofu yow doo am waaw benn jafe-jafe. In uridu ila islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.